Internautes yi bàyyi xel sbtmedia.com, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission Nay Riir. Tey nag Nay Riir la bu spécial, ndax ki ñu dalal muy ndaanaan, koo xam si ni macha Allah, fi mu demul ci àdduna bi bëriwut, muy koo xam si ni it nekk ci Sénégal, nekk koo xam si ni macha Allah kenn dootu ko présenté, muy Mame Mané Mbaye. Mame Mané, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay SBT, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, du nuyu Sénégal gi yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di saluer ñëpp daal, di nuyu ñëpp. Waaw, alhamdulilah.
Fi ñu koy tàmbalee mooy Mame Mané, bi mbas mi duggee léegi, si koo xam si ni chaque jour da doon jouer, di dem un peu partout dans le monde, di ànd ak Pape Diouf mi nga xam si ni moom mooy leaderu Génération Consciente. Bi mbas mi duggee léegi, noo ko dundee?
Xanaa metti, parce que at Sénégal ñëpp ko yëg, ñëpp ñëpp. Am na ci ñoo xam ne seen instrument ñu ngi koy jaay pour mën a gérer seen bopp, parce que benn yaakaaral lu sa musique, yaakaaral lu sa baat. Boo tegee at ak lu teg géo, métti na, métti na trop, parce que tey imaginel nit ñi, boo ko xoolee ci sa bopp rek doon du sonal nit. Te jamono dafa toll foo xam te ni fépp a metti, fépp a metti. Waaw, seen nit bopp nag dëgg ñoo lay mën a jàppale, say nit bopp dëgg ñoo lay mën a jàppale, parce que te nit ñi léegi dafa am ñoo xam dañu xaw a doy waar, parce que musique bi ñu nekk tey, am na ñoom succès la ñuy ànd ak nit mu mbaay coow bu nit ñi kii, mais tey am na ñoom boo ci wéetaloon ak ñoom, wax leen sa soxla, junni duñ la ko jox, te bu public bi taxawee mën nañ la may 1 million. Loolu xew ci réew mi. Waaw, te am na ñoo xam te ni nag fañ nekkoon ba tey ña nga fa, ndax bu ñuy def sax duñu bëgg sa caméra bu tàkk, barki Seydina Mohamed. Te man tey dama Yàllaa ma dimbali, parce que tey am naa ay mag yoo xamante ni ak xarit boo xamante ni sax yenn saa ba dem këram sonal ko, muy pap sama doomu ndey la, Pap Diouf. Kooku du sama xarit, kooku ñoo bokk yaay. Moo tax du ma bëgg dem sax di ko sonal, moom xam na loolu ci man. Pap xam na du ma bëgg dem sax di ko sonal, parce que dama xam li mu yenu, parce que daf ma yor, yor samay morom, yor famille, yor njaboot. Te boo yoree famille, yor entreprise, ñëpp yaakaar la, sa xattu benn bakkan. Am na yoo xam te léeg-léeg moom moo koy muñ. Waaw, am na yoo xam te ni man maa koy muñ, parce que man maay xaritam. Waaw, parce que xëy na man li may mën a muñ, ñeneen ji ko mën a muñ, parce que Pape maa moom ay doomu ndey lañu, waaw.
SBT Média la, seen émission Nay Riir, ñu dalal ki nga xam si ni moom mooy Mame Mané. Mais di wax na ngeen abonné nag sunu page Facebook, wala ngeen abonné sunu seen YouTube, wala ngeen abonné Instagram, Twitter. Boo fa dem SBT Média nga fekk ñu fa, wala sunu site internet bi nga xam si ni wax naa ne information biir réew ak bitim réew, yaakaar naa ne kenn moo leen ci fii ci Sénégal nii, muy sb www.sbtmedia.com. Tey nag ki ñu dalal, wax naa leen ko, muy ndaanaan. Mais fi ma bëgg ñëw fa rek mooy Mame Mané, li ngay def nii muy cabaxal yi, taasu bi ak yooyu noonu, naka la na la loo doonu la wala loo xam ne da nga koo for la, comme ni ko gars yi di wax?
Man sama papa bi si doon liggéeyee, sama papa banquier la. Et suma yaay, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, danaan commerce, di ànd ak jabaru Mbay Njaay Kafal, directeur Kafal, ñoo daan ànd dem ay Dubaï, ay jënd ak yooyu. Tey musique bi dafa ñëw ci man de nature, parce que benn bi ma nekkee xale, sama rakk papa ma yar, maa ngi yaroo Liberté 5 Dakar. Mais fi ma yaroo, maag Ousa ñoo bokkoon koñ, Gallo Thielo dëkk Liberté 4, Ousin Ndiaye, Youssou Ndour, Alla Seck di fréquenté kër Kanté, que ñoom Maram Kanté, ñu bokk benn koñ. Alla bu masaan ñëw daf ma daan yónni ma koy jënd di cigarette. Boobu xale la. Mu inspiré ma nag. Boo seetloo couleur àll, li ma ci am dafa bari, parce que xale lu xis bu dugg ci boppam dootul génn. Te ku mel ni àll, kooku monument la. Àll fii ñun ñuy wax ñëpp fii, ku fiy wax Sénégal loo fi wax rek des, ndax àll waxoon na lépp avant muy dem. Waaw, kooku moom moo tax affaire yi su ma nekkee kaw chaîne te Yàlla foofu lu ma def, sama xarit bu woyee rek sama yaram day tàng, damay yëngu. Pap bu woyee ba dugg fenn fi, sama yaram day tàng, damay wax loo xam ne après moom daf may gestu, parce que day xam ne instant bi xabtalu naa. Loolu mbiru Yàlla la. Waaw, am na fu muy dugg bu yuuxoo, te loolu Yàlla moo ko def sama diggante ak man. Pap fu mu dem xam naa ko, man fu ma dem xam na ko.
Yàllaa def loolu, waaw.
Ok, léegi fi ma bëgg a xam rek mooy ginnaaw bi nga xam si ni Sénégal yëpp xam na la si ginnaaw Pape Diouf bi nga xam si moom mooy leader Génération Consciente, avant Pape Diouf, fan nga jàngee affaire bi ak fan nga njëkk, kan moo la njëkk jox micro?
Mais man, Salam Diallo moo ma formé. Salam moo ma formé. Xale yu bëri jaar nañu ci moom, mais ni ma formé, formé wu ko kenn. Barke Seydina Mohamed. Salam moo doon tëdd nii, ma tëdd nii guddi, mënu ma guddi ñaata ak tëddal guddi na, ma tëdd nelaw, moom mu tëdd boobu titee ngi ci moom di ko aw may baby. Ñu def leen fal jaañ ko la yar ci la leen nee na fal jaañ ko yar kon nam defaas gël tàppe jiitu na leen sànni karawaas ba. Salam moo joué loolu boobu, ñun ay xale lañu, waaw.
Mu nekk koo xam si ni macha Allah, ñu koy nuyu de passage, muy Salam Diallo, ah, l'ambianceur, koo xam si ni macha Allah tey am na ay xale yu bëri comme ni nga ko waxee yoo xam si ni tey ci moom lañ génnee. Sa diggante Salam, bi ngay dem ci moom, naka nga fa demee?
Dem boobu mi ngi yëngal dëkk bi, ma dem parce que boobu am na doon neloo ci man, ma dem ci Salam. Ndeysaan Adja nañ ko ma joor maamam tamit, ndeysaan bëggoon ma trop, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Boobu yaayu Salaam a ngi France, Adja la dëggeen Ndey Mari Cuun magu Salaam, yaayu Nguuda Njaay. Yaay dégg, ma ñëw Mamadou Lamine ak yir ma Mamadou Lamine Fall muy caatu yaayam, bëgg ma trop comme ni ma magam bëggee, parce que kooku Mamadou Lamine nit ku baax ngi noonu, ku déggal magam Salaam, nit ku baax. Parce que Mouhamed, heure añ bu jot a ngi mamaa ne kaay kaay añ, Salaam dafa génn, kaay añ. Salaam bëggul ku ma tudd, bëggul ku ma laal, bëggul ku ma jege. Barki Mouhamed, formé ma nag, def ci man xam-xamu taasu, technique gu taasu. Salaam moo njëkk am CD-ROM fi Sénégal, nan la nii ngay def sa làmmiñ, booy wax nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Salaam ñi njëkk indi CD-ROM fi Sénégal, CD-ROM boobu ordinateur yi ba CD-ROM a amoon, Youssou Ndour moo ko fi amoon. Salam Diallo, Salaam jëlee ko soot naa ma nii ngay waxee, dafa ni Salaam dafa nii, waaw.
Mu ngi noonu, muy Salam Diallo. Duma leen koy waxee rek, SBT Média nay riir. Ki ñu dalal, wax naa leen ko, ndaanaan la koo xam si nii kenn dootu ko présenté ci biir réew mi, rawat na bitim réew. Gars yi bëgg ko nag, macha Allah, ndax li muy def, macha Allah, ku ko dégg xam ne ni mu koy waxee ak ni mu koy def, nga xam ne ni ko loo xam si nii maam li ñu naan looy jàng na moo ko ndax tari ba te mi ngi tari, macha Allah, ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy Pape Diouf. Léegi fi ma bëgg ñëw la ak la moo la jëlee ci Salam Diallo après?
Non, xam nga Salam da àdduna da ngay dem, ñeneen ñëw. Yàlla boole maag Pape, ndax que ñoom Pape, que ñoom Salaam ñoo jàkkaarloo ñaar tali. Mais fréquente sax maag Pape ñuy ànd, mu nekk nit ku baax na, nitu kersa, nit koo xam te ni lépp lu muy def rek da koy def ci sutura. Pape, boo ko jegee nga koy xam, bugul ko toroxal nit, bugul ko minimiser nit, bugul ko tuutil nit, parce que gis nga boo jaaree ci galère da ngay xam li ci coono galère, te looloo ko dal. Am na benn moyen moo xam da mu ngi naan mënumaa fuuy, mënumaa réew men, ndax démb metti woon na lool, te dëgg la. Tey ku mel ni Pape bu lay defal sax ci sutura la koy defee, te man damay am kersa di ko laaj. Barki Seydina Mohamed, woon na damay am problème, am lu ma soxla, ñëw ba ci moom, xool ko, xool li mu yenu rek, damay mujjee ne man maay def. Bu ko defee Xaadim rakk ji day xam xaadim naa, mais yow wax yaa ngi ni jàkk, man ma man jàkk nga ma la, mais wax ba soxla mu jox la, mais damay am kersa bi. Pape su ma ko laajee rek sës na, te loolu xam na ko ci man, parce que jikko yooyu papa moo ko def ci ñun. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Tey ku ci mel ni Bokum Diouf, sama mag la, sama xarit la. Bokum sama mag la, suma xarit la, te daf may jàppale. Kooku bu lay may sax kenn du xam ne mi lay may. Pape Diouf bu lay may du bëgg sax jabar ji xam ko, te pourtant jabar ji bébé ku baax la, ndax sa jëkkër dina bëgg defal nit nga yëg ko yàq ko. Boo ko yàggee fréquenté nag, bu yàggee di nga dem ba xam ni ku baax la. Jëkkër ji buy def sax wala muy defal ni sax lijjanti ko du ko yëg, parce que papa bi lay defal du ko wax kenn. Danaa la boo ko waxee ma bala, war na Seydina Mohamed, danaa la li ma lay defal nii boo ko waxee ma bala.
Bul wax kenn dara, waaw.
C'est-à-dire fu ma bëgg ñëw ba tey rek mooy lan moo la jëlee ci Salam Diallo yóbbu la ci Pape Diouf? Dégg naa sànq nga ne foo nekk da nga fay dem, après ñeneen ñëw. Sa ànd ak Pape Diouf nan la dikkee?
Moom laa wax que dama ni kër Pape ñaar tali dëkk, Salaam ñaar tali dëkk. Dama naan génn kër ñoom Salaam, dox dem kër ñoom Pape. Salaam fi mu liyoon ak kër ñoom Salaam, ak kër ñoom Salaam fi mu liyoon ak kër ñoom Pape Diouf ñoo jàkkaarloo kër maam Pape. Léegi dama naan génn foofu dugg ci Pape, maam Pape ñuy ànd, waaw.
Maam bi ngay àndoon naturel bi ngay dem, est-ce que waxtaan nga ak Salaam mu ñaanal la?
Non, Salaam am problème boobu. Est-ce que ma ni Salaam turam la wuyu, jàmm ak salaam rek lay dox. Yaa salaamatan, Salaam jàmm rek lay dox. Salaam xale yi jaar ci moom bari na. Salaam ñi mu jàppale tey ba ñu tee micro di way bari na, ku feeñ ak ku feeñut. Te ñoom fa ñu génnee, boo gisee maag Pape mu am nu mu demee. Gars yi, Pape formation lam sooy jamono la, Lamine Faye ko formé, Salaam Lamine Faye ko formé. Kon Salaam bu ma formé, su ma àndee ak Pape ni muy demee?
Dégg naa lem ak suukar la.
Waaw, bii noonu, parce que tey Salam Diallo, Lamine Faye moo ko formé. Yaa ngi dégg Salaam nag, xam nga pataas boo ko toggee ba mu ñor day saf sàpp ak suukar, ku mu demoon sa bañ fekkee ne muy kalaj kalaj yi comme pataas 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 pataas. Salaam lam soo la ko joué. Yaru naa yee waay Samba, yee waay Samba, yee waay Samba, yaroo baax ni, yaroo baax ni, yaroo baax. Boo yaroo ma ci tàng te yey sa guree ngaay, soo yaroo di ko yaa koy yëg ndaw yaroo baax. Xam nga Salaam joué na ko lam sa jamono. Pape bi mu formé groupe Pape Diouf génération consciente, Pape Diouf joué na ko Torino, Italie. Ci laa naa ko Pape coow li coow li yow a Pape ni kii tulaay mu kal yaral yaa jur sa doom yaral coow li coow li yow a kenn bëgg nga fa toxal kal kal yëpp maa ko joué foofu. Waaw, parce que boo seetloo ki la formé ak sa xarit bi nga nekkal ñoo bokk formation. Ah, kooku sotti rek def ci la rek la, noonu la demee, waaw.
Live bi nga xam si ni gars yi neexoon na Sénégal yëpp, ah, ba tey nii dañu si xel yi, muy Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Ah, live boobu noonu, ah, nga kii ci lu doy waar. Mais li ma bëgg a xam mooy Pape Diouf, ah, ginnaawam ñu ay ndaanaan nekk si ku si mel ñoom Amar Samb ak ñeneen ak ñeneen, nga nekk ci yor côté bi nga maam, naka ngeen def ba affaire yi di jaar yoon?
Matar, gis nga doom day, gis nga àdduna, lépp looy def rek na ngeen déggoo, bu xol yi àndee rek lépp rafet. Te gis nga ay nit bu ñuy ànd pour ngeen déggoo, bu iñaan am, bu soxor am, bu teg bët am. Parce que sa xarit booy ànd ak moom nga teg bët sa, nga teg sa bët ci li mu am, bu yàggee soxor dugg, te bu soxor duggee bañal dugg, te bu bañal duggee bu yàggee ah taqalikoo day am. Xarit booy ànd ak moom, boo tegee sa bët li sa xarit am, bu yàbbee di nga iñaan, te bu iñaan ñëwee soxoree ñëw, te bu soxor ñëwee bañalee am, te bañale ci topp taqalikoo. Waaw, loolu nag Yàlla def na daluñu. Ah, man de daluma. Man sama xarit bi may àndal Pap, barki Seydina Mohamed, barki sëñ Babacar Sy mi ma yaakaar, teg ma sama bët ci lu mu am ndax sama xarit la. Tey su ma soñoon mooy raw Michael Jackson, parce que moom sama xarit la. Li ma yéene sama bopp loolu laa ko yéene, parce que àdduna ay nit bu ñuy ànd fokk kenn jiitu, te déggoo bi am ci groupe bu waree Pap bu nee der da nga koy déglu, bu daanalee bu ko si jëlee yow nga dugg dugg sa parti. Musique nag affaire jinne la, affaire jinne la. Yàlla li Assane Ndiaye ne neenu neen du wërum réew. Ku sa bopp amul dara, amul Yàlla def ci yow doo ko def, parce que musique dafa yéeme, affaire jinne la, ndax mbooloo ngay dajal ku nekkay ñëw. Waaw, boo amul loo àndal rek maar di taal yi, waaw.
À part Pape Diouf bi nga xam ñëpp xam ne sa xarit la, ah, sa doomu ndey la, yéen ñaar benn ngeen. Groupe bi Génération Consciente ak ñi nga fa nekkal, ku si mel ni ñi nga fa nekkal, ku si mel ni ñoom Amar Samb, seen relation lan la ak yeneen kër si?
Man ñëpp laa seqal jàmm, parce que tey man maay papa bay man. Tey ku ne pap rek ma maane ngay wax. Ña fa ñëw ñëpp dañ ma fekk ak pap, musicien yëpp dañ ma fekk ak pap. Kon la moom war, man damay kaf ak ñëpp, yéene ñëpp jàmm. Man ñëpp laa yéene jàmm, wallahi Yàlla seede na ko. Parce que tey du ma am nga may fay, bu ñu liggéey bu ñu paree pap fay ma ñëw indi sama njaboot. Yow nga liggéey pare pap fay la pour nga yóbbu sa njaboot, ma la koy xañ. Man du ma def loolu.
Man du ma def loolu parce que da nga yor njaboot, ma yor njaboot, nga am sa ginnaaw yaatu, sama ginnaaw yaatu, ñu may fay di la fay. Man tey li ñu lay fay duma la ko iñaanee, waaye tama fa ma nekk bu ma ñëwee yaatal la, ma yow may yaatal la nga xam ne yaatal naa la, bul ma xatal ma, loolu laa xam waaw.
Léegi fi ma bëgg ñu ñëw fi mooy ñu ñëw ci projet yi, parce que gis nañ ni gars yi bëri dañoo nekkoon ci comme ni nga def nii, nekk ci orchestre di cabaxal, di caxabal ak yooyu noonu, di cabaxal yooyu noonu, jekk-jekk génn seen single, jekk-jekk ber seen orchestre. Est-ce que Mame Mané am na ay projet pour def ay single ak yu mel noonu?
Maa ngi ci bu baax, parce que xam nga déjà Pape dafa yor labelam, yow société mi ngi ko tuddee PDG groupe. PDG groupe, groupe bu am bu loo xam te ni la Pape moo ko taxawal, muy lu am doole, lu am jom, te gaa nañ ci xam dara. Tey man awma problème mu génnee, ma ñaar label la am, te lépp ñëpp ñoo bokk nekk PDG groupe Subatel Matar, ndax Matar mooy ménagère Pape, di sama xarit nag, di sama frère, nit ku baax Matar Diop, nitu jom, nit ku baax, nitu sutura, barki Mouhamed, ku ko jegul doo ko xam. Pape du ku nekk n'importe qui lay siqal liggéey, parce que moom nitu jàmm la, Pape Diouf, te am na expérience ci musique, te du ànd ak como, parce que moom du como. Waaw, Matar tey keroog ne ma heure boo bëggee dugg studio woo ma nga ñëw dugg. Pape ne ma heure boo bëggee pareel, ma ne ko pareel daa. Pape ne ma kon nañu xaat ñu lijjanti, dafa am ci ñu nekk nii rek, ñu ngi ci léegi mu sotti, parce que tey su ma neexee damay dem Subatel dugal fa, su ma neexee damay dem PDG dugal fa, ndax lépp sotti ceeg def ci la, lépp génération consciente, waaw.
Maanaam benn single la ñuy xaar ci Mame Mané, wala Mame Mané def album, wala lan, ay duo wala?
Xam nga Pape, su ma waxee waxu single sax danaa ma tollal toog ci single album. Dëgg la, album tey animation Sénégal ba Sénégal daj, képp kuy def animation xam na Mamané, te ñi ma bokk génération animation ñëpp ñëpp samay waay lañu, ñëpp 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 samay waay lañu, ñëpp.
Mais nag Mame Mané, gars yi nee nañ ñiy def animation parce que seen kii maanaam seen parole yi wute wut de, amut ak wute lu bëri de.
Waaw, waaye man boo seetloo man style bi may joué ak gars yi, ma gars yi kenn am sa style rek. Xam nga musique Sénégal dafa mu demee, xale yi kenn ku ne am sa style. Man sama style, man sama style la, maa ko moom. Man su ma neexee damay joué Salam Diallo, su ma neexee damay joué Mbaye Gueye Faye, su ma neexee damay joué àll, su ma neexee damay joué sama bopp. Loolu suñu borom moo ma ko defal, wallaahi barki Muhammad. Waaw, xam nga tey style yi tey dafa bëri te wute. Tey ku mel ni Papa Ndiaye Coppet bokk maa moom style, Dame Sène bokk maa moom style. Te pourtant dañuy wax kër gi la maison, bokk maa ñoom style. Waaw, Yàlla moo bindee noonu daal. Te musique yi dafa am ñoo xamante ni marimba moo leen di wax loo, am taasukat yoo xam tama moo leen di wax loo, am ñoo xamante ni sabar bi moo leen di wax loo. Man guitare bu jollee sax mën naa ci wax, barki alxuraanu karim. Loolu moom suñu borom moo ma ko defal. Guitare mën naa fa wéer wax, parce que nag ku mel ni Jules Diop nekk sa ginnaaw tey batterie bi, Souleymane Diop nga moo dàq batterie Sénégal. Mais yow boo waxul ñu dóor la. No imagine Pape Diouf mu ter taxaw ci kanam, Jules Diop toog yor batterie bi, Assane Faye, Youssou Diagne, Bakane Seck, ah Baye Demba yor sabari. Ah waay nag sa waay boo waxul nag ñu talaata la àllarba la. Waaw.
Léegi mi ngi noonu li ñu war a wax, ñu ngi jëm ci xaabaabal, mais bala ñuy génn foofu ñu ñëw si actualité bi. Gis nga ko, dégg ngeen Mame Mané waxul single sax, mais waxu album lay wax, loo xam si nii tey mën nañ ko xaar fii ak ci 2021 wala 2022.
Ah man sa waay maa ngi sant Yàlla.
Ñu ngi sant Yàlla parce que fekkee rek moom moo jar a ñaan. Àdduna fekkee wér, mucc, muccule ak mucc gu rafet. Parce que tey musique bi, album ak single ni day def album bu neex, ñëpp ne day dem, Yàlla mooy jaay. Mais bëgg gaay di xam fii mën kenn ku ne am nga koo saf, kenn ku ne am na ko la bëgg. Tey da ngay génne sa album, nga def ci lu jeex ci xaalis, du dem sa buntu Pikine. Nga gis ku def benn single rek, Yàlla ne ko piw mu dem. Yàlla mooy yóbbu. Waaw, moo tax nag boo xamee tey am na fii ñu bëri ñu génne single, fan lañ tëgg, fu ñu joué. Tey maa ngi ci man, tey sama groupe, à part Super Étoile Youssou Ndour, sama groupe li muy tourné, macha Allah, barki sëñ Babacar Sy, benn groupe du ko tourné. Mbas bee ñu tey nii de, mais 2020 bi Sénégal yi fi doon toog bariwul de, côté européen, côté Amérique, côté Afrique, wallahi. Parce que tey li gën a jafe ci musique la ñu am, muy maison Dix. Youssou Ndour fi amoon Ismaël Lo, Baba Maal. Tey Sénégal ci xale Yàlla Pape Diouf la ko jox. Maison Dix du caaxaan de. Tubaab bés bu ton taxul gu dugg de. Non, non, liggéey rek.
Léegi album Mame Mané taasu bi, ah, album Mame Mané ambiance, kañ la Sénégal yi man cee jot?
Xam nga wax mu yegg Yàlla neex, da ngay programmer rek. Saa yoo programmer, Yàlla programmer, mais Yàlla baax na léegi rek, waaw.